Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy jaabone tey like ñu leen di indil information yaataaral ñu dikk ak yéen ca la xew ca diwaanu Waagu Njaay. Waagu Njaay la ñuy desandi ginnaaw xale bu góor boo xamante ni ay atam mu ngi toll ci 18 ans, muy wuyoo ci tuuru Duudu. Moom moomay yëkkati ko yéeg ca la nga xam ne moom moo di deuxième étage, daal di daanu, daal di ñàkk ba kanam, muy mbir mu doy waar. Foofee nga xam ne ca Waagu Njaay la daal di xewee. Xale bu góor boobee nga xam ne ay atam mu ngi toll ci 18 at képp, daal di jóge ca kaw étage ba, daal di daanu ba ñàkk ba kanam, muy mbir mu doy waar, lu doy waar lool. Loolu la Sénégalais yëpp daal di xëyee, ku ca nekk nga ca yi yàbbi, ndax mbir mu doy waar la. Ndax itam ab xale bu góor boo xamante ni tolloogul fenn daal moo daal di xaru te kenn xamul lu ni mel lu ko ko daal di yóbbee, mu jóge ca deuxième étage daal di daanu. Ñu desoon ak yéen ci loolee nga xamante ni moo xew ca diwaanu Linguère. Linguère la ñuy daal di desandi. Ab xale bu góor boo xam ne mu ngay wuyoo ci turu El Hadji Kundul moo daal di yéeg ca la nga xam ne moo di garab, daal di pendre boppam, maanaam daal di suicidé wu. Ca diwaanu Linguère la daal di xewee. Moom moomee nga xamante ni père de cinq enfants la, atam mu ngi toll woon ci 45 ans. Moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Alaaji Kundul, nekkoon foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Barkédji, moo daal di ñàkk ba kanam ci lu doy waar. Maanaam daal dafa yëg ca la nga xamante ni moo di garab, daal pendre boppam, daal di ñàkk ba kanam. Mu nekk mbir mu doy waar lool. Mu nga xewee ca diwaanu Linguère, notamment foofee nga xamante ne moo di Barkédji. Moom nga xam ne amoon na ci lu toll ci juróom ay doom daal yooyu nga xamante ne la waral mu daal di xaru bokk na ci li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di laaj. Waaye tam képp koo xamante ni dégg nga lu ni mel, yaa ngi laaj lu waral moom moomee nga xam ne moo di Alaaji Kundul daal di jël la nga xam ne moo di ab xaru daal di koy def. Mu doy waar lool. Mu nekk koo xam ne bàyyi na daal gannaawam lu toll ci ay juróomi tout tànk, daal di xaru, moo daal di dee déggu métti ba noppi tam daal di yéeme lool. Wal borom ñaari turi yëngal réewum Sénégal, jàppaat nañ ca ñeneen juróom benn nit yoo xamante ni kenn ci ñoom mu nga bokk ca série boobee nga xam ne moo di Mariama, waaye tam bokkaat ca la nga xam ne moo di Ndono, nekk jëmm ju ràññeeku lool. Moom lañ jàppaat ci borom ñaari tur yi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Ñu nekk juróom benn nit yi nga xam ne ni ki démb lañ daal di tegaat loxo loolee nga xam ne moo di dossier sur l'affaire de l'animateur bu mag boobu. Coow laa ngay law daal ci réseau yi, waaye tam ñu ngay wéy di jàpp ay nit. Jàpp nañ guddi yi ñu toll lu toll ci 81 personnes yoo xam ne mënees nañoo jàpp ci coowal borom ñaari tur yi lañ leen daal di jàppee. Ñu nekk ay nit ñoo xam ne fan yi nga xamante ni ñoom lañ jot a jàpp, seeni nit ñooy daal di génne la nga xamante ni moo di yooyu les information. Moom moomee nga xam ne ab série la doon joué di Mariama, di nit ku ràññeeku lool, nit ñi daal di koy xam lool. Mu nekkoon ca série boobee nga xam ne ñëpp a ko daal di xam. Naqari nañu bare bari ba ñu gisee jëmm ju ni mel, ñu tudd ko ci borom ñaari tur yi. Coowal Jojo Glow laa ngay wéy taay tam ñu nga nekk à la barre ca ñi nga xamante ni ñoo sàcc xaalis bu takkoo takko ci kookee nga xamante ni moo di Jojo Glow. Jojo Glow nekk jëmm ju ràññeeku lool ci réseau yi, ñëpp daal di koy xam, ñu koy toppee actuellement. Sénégalais yëpp di itam di jàppoon ni la nga xamante ni moo di boobu la bor tollu ñetti 200 millions, waaye tam la nga xamante ni moo di ay révélation ñu ngay xam le ni employé yooyu nga xam ne jàpp nañ leen guddi yi ñu toll la ñu jël ci ay produit ëpp na loolu. Sénégalais yee ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Ñu ngi nekk à la barre tey ci àllarba ji nga xam ne ca la ñuy jàkkaarloo ka nga xam ne moo di procureur ba. La ca gën a doy waar mooy ñoom ñooñu nga xam ne ay homme de confiance ki nga xamante ni moo di Jojo Glow lañu. Jojo boole woon leen seen bopp daal, ñu daal di koy def bi lay ñaawtee. Foo tourné ci réseau social bi nga xamante ne moo di TikTok, nit ñi di ko waxtaanee. Ñu desandi ba ak yéen ci li nga xamante ni daal dafa fës ci internet. Ñëw ci coowal Mama Virgile li nga xam ne topp na ko. Moom mama ma nga xam ne mu nga rëkk ab foire te itam di ko waajal foofee nga xamante ni moo di ca Léopold Sédar Senghor. Ba tax na ka nga xamante ni moo di l'ex mari de mama daal di ñëw nag daan ne ka nga xamante ni moo di mama da koy xañ ngir mu gis la nga xam ne moo di ay doomam, maanaam jumeau yi nga xamante ni ñoom lañ amoon, moom la koy daal di tere. Ba tax na mu demoon foofee nga xam ne moo di ca live Californie Sall, daal di fa yëkkati ay révélation. Waaye mama ba tey yiyul yàbbi lu ni mel. Mel na ni Mama Virgile mësoon na caa wax ci émission boobee nga xam ne moo di Confidence, xam la ne ni ki koy nga xam ne moo di papay doomam mi, ba mu ëmbee la leen gëj a gis itam xale yi, moom ak ñoom ñu daal di dund ay souffrance métti métti. Moom ca ba mu yoree loolee nga xam ne moo di yooyu la tout tànk, mama ñëw na ci nu mu gënoon a yaatoo. Waaye tam ni ki démb polémique yi daal di dalaat ci kaw moom Mama Virgile ci la nga xamante ne moo di kookee nga xam ne moo di papay xale yi dafa ñëwoon ngir gis xale yi. Après nag mama daal di bañ. Looloo tax Sénégalais yu baree bari di laajte fan la coow li nar a mujjee, ndax coow laa ngay raw ci réseau yi, kenn ku nekk yaa ngay indi say version. Moom Mama Virgile daal mu ngay xam le ni loolee nga xamante ni moom la ko jëkkëram joj du jiiñ du dëgg. Waaye tam la nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di laajte mooy ana fan la nekkoon depuis tout ce temps, mu bàyyi ba mama rëkk lu ni mel daal, coow le bari lool, mu génn ci réseau yi di xam le ni Mama Virgile da koy teree gis loolee nga xam ne moo di ay doomam. Gannaaw libération wu Farba Ngom ma nga xamante ni démb gis nañ militant ak militante APR yëpp daal di daw teewal ca buntu kër ga, daal di koy teeru ba noppi tam tàddakal ko. Moom moomee nga xamante ni moo di Farba Ngom, coow li bëri lool, ku nekk yëkkati ci ay kaddu. Ka nga xamante ni moom moo di suñu papa Mansour Mbaye ma jaaga yëkkati na ay kaddu jagle ko ka nga xamante ni moo di Farba Ngom.
Gannaaw visite ba nga xam ne moom Farba daan na koy dëgtal, waaye tam kilifa diine, kilifa aada, képp koo xam ne yëkkati woon nga sa kàddu daal di wax ci dossier Farba Ngom ngir ñu daal di koy bàyyiwaat mu delluwaat ca këram. Mbégte mu yaatu ca la waa APR daal di am niki démb ak ay nitam, waaye tam soppey Farba Ngom yëpp kontaan ca gis ba ñu gis ka nga xam ne moo di Farba Ngom jotaat ka nga xamante ne moo di liberté am. Waaye tam ka nga xamante ne jot na liberté am tamit nekk ko ke nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf. Ndella Madior Diouf ma nga xam ne coow li bari woon na lool ci kawam, fu nekk daal ku nekk di ca yëy yàbbi. Moom Ndella mënees nañoo jàpp ne juge bi daal dina koy bàyyi ngir mu daal di delluwaat ca këram. Moom Ndella Madior Diouf nekk ku ràññeeku lool, ñu tëj ko lu toll ci ay at ay kaso yoo xam ne ñu ngi ko doon toppee la nga xam ne moo di coowal pépinière yam yoroon. Moom Ndella Madior Diouf daal di nañ koy bàyyi mu daal di dellu ci ak njabootam. Gannaaw làmb ji fi jaar ci diggante ki nga xam ne moo di Ama Dia ak Boucher Ketchup, Ama Dia mu ngay xam le ni moom la nga xamante ni moom la ko Boucher indi lu kontaan la ci moom, waaye tam mu ngay indi ay révélation ci ko Boucher Ketchup daal di seet see. Mel na ni moom Ama Dia fas yéene nañ koo jël faji ko, waaye tam Ama Dia ànd na ci ak mbégte mu yaatu gannaaw loolee nga xamante ne moo di gis ba ko Boucher Ketchup daal di gis, waaye ñëw ba mu ñëwoon ànd ak moom wéy ca ka nga xam ne moo di Nabou Leye ci deewu ko ke nga xam ne moo di Moom Nabou Leye mu ngi
Ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Nga xamante ne moo di Aziz Dabala. Sénégalais yi nag itam noonee la ñu ko déggee. Gannaaw enquête baa ngay wéy ca ka nga xamante ne moo di Nabou Leye ak kookee nga xamante ne moo di Tarba Mbaye ci deewu ñaan ñooñee nga xamante ne moo di Wally ak ka nga xamante ne moo di Aziz Dabala. Dégga daal moom enquête baa ngay wéy ba léegi, kenn amagu ca lu la leer ca ka rey kookee nga xamante ne ab fecckat bu mag la woon nekk ci réewum Sénégal, ñu rey ko rey bu métti, rey bu ñàkkees. Ba léegi enquête ba di wéy ci moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Nabou Leye itam mu joxoñ baaraamu tuuma ka nga xamante ni moo di Tarba Mbaye. Jaaxal na Sénégal yu bëree bëri, waaye tam ñu bëree bëri si réewum Sénégal. Ginnaaw ba enquête bi ubbee léegi, moom Tarba la muy jaabante foofee nga xamante ni moo di ca cyber daal di bëri loolu, tax na ñu bëree bëri seen xel daal di ñaaw ci lu ni mel. Foofu la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné te like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.